Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Salaamaaleykum mbokku internet Feeling Dakar TV, man Khadija maa amaat mbégte di leen présenter seen émission. Tey nag maa ngi ci toog ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté, ñu koy wax Demba Guissé. Xam naa dama koy bàyyi mu nuyoog internet yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di la nuyu Khadija suma sœur, di nuyu Sénégal yi ñu seetaan ñëpp ak diaspora bi aussi, di leen remercier ci déplacement bi ngeen def tey.
Merci Demba. Demba, tey dama bëggoon xam temps yi ci loo nekk.
Ah, temps yi ci la ma newoon rek, ne ci dëkk bi rek ak fi réew mi toll nii, ne ci liggéey bi. Ku ne xam ne ni man mosuma bàyyi, ah, te du ma bàyyi.
Dañu seetlu depuis sa Sorano bi ba tey dégguñu la ci dara.
Waaw, bon, xam nga Sorano moom, xam nga événement la. Boo ci jógee da nga jëlal élan. Te ku ne xam na ni man su ma xasee ba songu bis rek dama koy engagé. Yàlla def nag pare naa Sorano ba di ma préparé raxas bi nekk la nuit des VIP. Di ko waajal incha Allah rabbi ci mois d' avril bi, 11 avril incha Allah rabbi ci Saraba. Donc moom laa jub. Après loolu nag peut-être ni sama yeneen programme yi nekkul Sénégal, en Europe la.
Incha Allah. Léegi maa ngi la dégg yaa ngi wax benn mot fi réew mi toll nii, te dama for ci écho yi ñu ni yow yaa génne mot bi.
Loolu moom dama naan xanaa da ngaa xam ba pare di laajte ak fi réew mi toll nii. Ku ne xam na ni loolu sama création la bu yàgg, waaye xam nga Sénégal boo génnee.
Eh, moomoo loolu, non, non, da nga ko bëgg jël rek ndax affaire bi siiw na, nga bëgg ko jël moomoo ko.
Ndeysaan, loolu dama xam dama tàmm su ma waxee loolu rek, ma teg ci loolu. Dem ba yàgg ku ma waxtaanal rek dafa naan: "Ah, xaaral ma def ko ni ko Demba Guissé defee ak fi réew mi toll." Yaa ngi dégg, waaye dem léegi ba siiw. Noonu la wax naa ko woykat yi ak animateurs yi, animatrices yi. Créé leen seen i waxtu, bàyyi sama bos.
Kon boobu yaa ko moom yow.
Maa ko moom.
Waaw, ba tey kon yaa ko moom loolu. Après dinañ ci ñëwaat. Yaa ngi wax léegi sa ay projet en extérieur, sa album bi instant bi fan nga ci tollu? Est-ce que am nga ci ay kii extérieur ou bien?
Bon, waaw, loolu sax moo indi sama programme yi ma war a def en France, Belgique, Mantes-la-Jolie, Paris.
Incha Allah.
Lyon, comme ni ma ko defee woon daaw, parce que daaw waroon naa dëkk yooyu yëpp ay Suède et tout. Parce que chaque année rek programme yi day gën a yokk. Yàlla def nag mooy nekkaat aussi ci projet boobu. Ndax lépp nag mu ngi jóge ci album bi. Album bi mu génnee rek la affaire ya saawan baawan Waaw, explosé, ma ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
quoi. Explosé daal. Dëgg la. Yow tournée nationale yaa ngi koy def instant bi wala?
Waa, daaw ci laa jógee, moom lay waajalaat ni. Te ku ne xam na ni boo waxee album rek, donc sa xel day nekk ci ngay def ay tournée partout. Yàlla dogal nag man en Europe moom chaque année ma def ay programme yu mag aussi, du bu nekk benn dëkk. Daaw maa ngi woon quatre dëkk. Ren mu yokk encore. Sant Yàlla ci loolu, di ko gërëmee samay fans yi nekk partout ci monde bi.
Amin, merci. Xam naa loolu moom dina riche incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Sa album bi, est-ce que promotion bi ni nga ko bëggee mu ngi doxee noonu wala?
Waaw, dox na ci nu ma ko bëggee, sant naa ci Yàlla. Parce que d'habitude album mën naa siiw trop. A woy ba mën naa siiw wala a woyee siiw fekk ne jarul.
Jarul, dëgg la.
Man nag Yàlla dimbali na ma ba jaay naa, def naa exemplaire yu bari bari bari. Mën naa sax ñu ko jënd ci extérieur bi, ñoo ëpp ñu ko jënd Sénégal. Maa ngi ci sant Yàlla, moo waral tey samay tournée mooy dox fu nekk quoi.
Waaw, macha Allah. Xam naa nag damay daal di ñëw ak yow ci actualité yi. Li nga xamante ne instant bi dëkk bi yëpp moom la ñuy coow. Premièrement ci kaawu papay Abiba bi, histoire bi mu am ak Dieyna, xale bi nekkoon seen Petit Gallé. Yow loolu lan nga ci gis, lan nga ci jàngat daal?
Ah bon, xam nga cas boobu moom dafa xaw a lourd trop. Ma ci détaillé parce que affaire de justice da ciy dugg ba pare. Mënuma ci kii. Mais man monsieur Diop xam naa ko parce que chaque année dañ may invité ci programme yi, ma may gërëm madame Aïssatou Diop Tuta, bi nga xamante ni vraiment sama maman la, sama xarit la. Chaque année mu invité ma vraiment, chaque année aussi ma boole ko ci sama programme mu anniversaire et tout. Donc monsieur Diop nag peut-être lii moom xam nga nattu moom mënta ñàkk ci doomu aadama. Yàlla na ko Yàlla teggi, loolu laa koy ñaanal, parce que ku ne xam na ni nag vraiment nattu daal moom mënta ñàkk ci doomu aadama. Te it Yàlla na ko Yàlla teggi loolu bu mu gën a oyof daal. Ma koy masawu vraiment képp kuy mbokkam aussi.
Metti na, mais duggoo ci li ma bëgg dégg au fond, parce que dafa mel ne instant bi da nga koy xaw défendre. Li mu def dafa nekk loo xam dafa luur.
Non, xam nga, comme ni may waxee rek, man du ma xuus trop ci yenn affaires yi. L'essentiel mooy que nattu dal na ko, Yàlla na ko Yàlla teggil. Xam naa ni mënuma weesu loolu.
Te loolu rek nga am loo ciy wax.
Waaye.
Li Sandiogou wax ci aussi ni ki nga xamante ne dafa am boutique di jaay sàngara, moom mooy naan loo nit yi. Genre seen Petit Gallé ñoo yàq xale yi léegi. Yow loolu lan nga ci xalaat?
Loolu moom c'est pas d'accord. Te nit di tooñ. Seen Petit Gallé ak lii, c'est diamétralement opposé. Jaar seen Petit Gallé taxut a bon, ndax am na ñu fa jaar ba tey nekk seeni jàng, ñi tukki, ñi nekk seeni métier mu rafet lool, amuñ ci benn problème. Nañuy bàyyi des fois di tooñ. Gis nga loo wax léegi-léegi, ku ubbi lan?
Ku ubbi boutique di jaay sàngara, yaa naan loo ñu fay ñëw.
Loolu mooy tekki lan? Parce que ku jógee seen Petit Gallé.
Ku jóge seen kër ñëw seen Petit Gallé Da nga war bon, voilà.
rek da nga war a bon. Waa léegi moom kii dem ci baar ba, mais baar ba am na sucré. Waaw, pourquoi jënduloo sucré? Pourquoi nga choisir naan?
Mais nag baar lu ñu fa xalaat rek du non sucré lay doon. Moo baar moom, gars yi lu ñu fa xalaat rek non sucré.
Foo gisee ñu bind baar, da ngay gis ñu jaay fa boisson. Am na sucré, am na beneen jus. Boo duggee ci affaire bu ñu ci dee naan, bu la neexee yow nga dugg laaj jus.
Mais yow daal dafa mel ne nii ma la déggee ngay wax, gars yi dañ la compal, loo war tax nga leen di défendre.
Déedéet, déedéet, non, non, du question comp. Dama bëgg ñu bañ a indi affaire de seen Petit Gallé. Jaar seen Petit Gallé taxut a bon, dama lay wax dara.
Mais nag dafa bëri seen Petit Gallé ci xale yi ay dégâts yooyu dégg.
Amul benn dégâts man bu ma ci dégg. Dama ne bi xale bi jógee ci seen Petit Gallé yàgg na ak léegi. Bañ na ko sax, man personnellement, man Demba Guissé, xàmmewu moon xale bi. Seen Petit Gallé xëy na yàggu fa par rapport ak ay ñoom mbëggee ay Aïcha Koné, xale yi fi nekk, yaa ngi dégg, xam nga. Te wax dëgg Yàlla, gisuma benn mbon mbon bu nekk seen Petit Gallé. Dégg li am seen Petit Gallé nii fi Sénégal nii moo am Mali Ministar. Yaa ngi dégg, je pense que sax boo bàyyee xel, je pense que foofu sax lañ ko Jëlee, copier ba indi ko.
copier. Indi ko fii,
sax copier, mais parce que ku nekk am na ay idées yu mu mën a def, yaa ngi dégg. Mais dama ni seen Petit Gallé yàqul benn xale. Dégg nit bi bu fekkee ne que am nga jikko, peut-être sa jikko yaa ngi ko jëlee ci fa nga nekk. Dégg, nañu bàyyi tooñ. Xam nga seen Petit Gallé jotewul dara ak loolu. Bi xale bi di jógee seen Petit Gallé yàgg na. Ñaata nit nga fi dégg? Mais xool booba tey ñaata at a fi dox, nga jékki-jékki dégg bi problème. Xam nga ana xale bi nekkoon seen Petit Gallé am mbëgge, est-ce que dégg nga ko ci problème benn, yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, yaa ngi dégg. Bu ñu des fois di comparer yooyu, mbaa des fois di wut ay kii, ay support yu ñu mën a jaaree pour guerre, wala nit ku bëgg a wax dara rek jéem ko jaarale ci benn affaire bu xew. Non, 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 nañu bàyyi loolu. Du question sax dama ko wax pour défendre ay seen Petit Gallé wala défendre Bouba Ndour wala ay kii, yaa ngi di xam, mais nit du tooñ. Seen Petit Gallé bu doon lu bon la, duñ ci woo ay nit di leen ci boole. Ba pare li si gën a garaaw mooy, li si gën a am solo mooy seen Petit Gallé, képp ku fay ñëw di fi jàng da ngay am moyen ba pare, nekk bon élève ba pare pour nga mën cee bokk.
Non, man de dégg naa ñu ne loolu ay prétexte la rek. Mais am na ñoo xamante ne amuñu sax moyen. Affaire lijjanti rek moo leen fay indi.
Bon, man de wax dëgg Yàlla, man wax dëgg Yàlla, li nga wax ni xaw ma ko. Li ma xam mooy seen Petit Gallé, man gisuma fa lu bon lu ñuy def loo xale yi, yaa ngi dégg. Da nga gis bu dawalee ba yàgg seen début, yaa ngi dégg, dañ leen di jàngal àddina, di leen tegal ay mag ñi leen di conseiller, di leen encore doo gisee si biir seen Petit Gallé am na seen petit génie. Dégg loolu ku ne xam na, boo fàttali ko, ku ne xam na luy génie en herbe, li nga xam te ne xam nga da ngay yokk sa Expérience, yaa ngi dégg, xam nga mooy seen petit génie, yaa ngi dégg.
sa expérience.
Ngay gis ñu leen di filmer bu heure julli jotee, ñu bool leen ak ku leen wan naka la ñuy jullee, yaa ngi dégg. Mais c'est quoi le problème? Mais aar nag, aar la nag, li ngay liggéey bokkul ak li nga xam te ne yow jikko boobu nga yor ba jëlee ko ci fa nga nekkee, yaa ngi dégg.
Kon daal yow d'accord ci li Sa Ndiogou wax?
D'accord ma ci yooyu, non, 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 d'accord ma yooyu. Nit sax du tooñ.
Waaw.
Nit du tooñ, yaa ngi dégg. Fii am na ñoo xamante ne jaaruñu seen Petit Gallé, jaaruñu sax ci woy, jaaruñu ci fet, jaaruñu ci dara, yaa ngi dégg. Xam nga ñoo gën a yiis ci àdduna, dégg nga.
Mbadou.
Ñoo wax dëgg, yaa ngi dégg. Donc bu ñu tooñ, dégg nga, bu ñu viser rek ay seen Petit Gallé yàq na, yàqul kenn, yaa ngi dégg. Télé yi nga fi gis Sénégal yépp mës a am concours, moo am xale moo xam mag, yaa ngi dégg. TFM, Sen TV, RTS, yaa ngi dégg, fépp, yaa ngi dégg. Oscar des vacances bi fi jaaroon. Mais attends, Fu mu njëkkee RTS, après Sen TV, après mu RTS la njëkkee, 2STV, après mu mujjee fan Sen TV, yaa ngi dégg. Te pourtant yëpp noonu ay concours chant la woon, ay woy ak ay fecc, yaa ngi dégg. Dëkk day am art, day am culture. Maa ngi dégg si benn waaye mu ne waaw, art xaw ma fecc ak way doxul benn culture. Xam moom dafa juum. Dafa juum, dégg, ndax dëkk boo gis ci àddina am na culture, même Makka boo fa demee am nañ seen culture bopp. Yaa ngi dégg, nañu bàyyi yooyu ñuy def. Culture dafa bokk ci dëkk. Dégg, moo xam ne bu mën a culture nag dafa yaatu. Bu ñuy wax culture dañu yaakaar fecc la ak way, lépp culture, yaa ngi dégg. Làmb ji nga xam te ni moom mooy suñu sport national, culture la. Dégg, donc nañu bàyyi yooyu. Des fois ay no diwa yàq, kenn yàqul benn xale. May déggaat aussi am ku ne waaw, pourquoi seen doom yi bokkuñu si? Mais ban promoteur mooy tëgg ba pare doomam ñëw di bokk ci programme bi? Léegi bu gañee lu ñuy wax?
Waaw, loolu de
Ah mais attends, nañu arrêté yooyu. Nañu bàyyi yooyu. Seen doom, doomu Bouba Ndour mun bokk ci concours boobu, doomu Ngor Ndour mun cee bokk.
Yow xanaa famille boobu nga bokk tamit.
Loolu.
Ni ngay waxee nii, yaa ngi défendre carrément.
Bëgguma tooñ. Nit du tooñ.
Yaa ngi défendre de.
Non, non, du question défendre. Écoute-moi, expliquer. Nit du tooñ. Gis nga seen Petit Gallé yàqul xale. Dégg, am nañu xale yu si baax ba tey ñu ngi jàng, kenn déggu leen ci dara. Yaa ngi dégg, xam nga xëy na xale bi, xëy na xale jàpp na ko ou bien lu mën a am, yaa ngi dégg, la xale la, nattu dal na ko, ñu nangu lool te ñaan Yàlla lépp sedd. Dégg, mais pas comme ñu visé ay nit di leen joxoñ naan yéen a yàq xale. Kenn yàqul xale kenn. Ku bëgg a bon yaa bëgg a bonal sa bopp, ñu waxante dëgg. Ok.
Waaw, ba tey yéen a ko déggandoo, Demba Guissé nee na ku bëgg bon yaa bonal sa bopp. Man nag d'accorduma ci loolu, ndax am na ñoo xamante ne ay xale lañu, seen yaay yi dañu yaakaar ci ñoom, bëgg leen teg ci yenn loxo yi pour ñu am éducation bu baax ba pare am vie meilleure. Am na yenn yoo xamante ne pour man jaru ko. Maa ngi jéggalu nag bu baax bu fekkee kàddu yi dafa xaw ñagas. Mais Demba, ci ma ñu ñëwaat ba tey ci actualité fan yi, si seen affaire showbiz bi sax laa koy wax. Djidiack ñu ngi koy wax, moom tamit mooy manageru Viviane bi, affaire papier yi nga xamante ne da koy falsifier et tout. Yow loolu nan nga ko gisee?
Waxoon naa ko keroog, naa ko waxaat tey. Dama bëgg bépp artiste, bépp promoteur, bépp nit bu yëngu ci art ci Sénégal, moo xam musicien ak manager yi aussi, ñu bàyyi xel parce que Djidiack suñu xarit la, nit ku baax la. Problème mu jàmbur sax mën na koo sonal. Te man damaa remarqué Ngaaka Blindé amoon na fi problème, ñu tëj ko. Des Major amoon na fi problème, suñ tëj ko. Boo gisee nit ñi ku nekk jóg, ñu def ay t-shirt, ñi di ci wax, di def ay drapeau, concert bu amee ñu sol ay t-shirt Ngaaka Blindé wala ak yooyu, yaa ngi dégg. Pourquoi pas Djidiack? Nit ñi bàyyi loolu xel.
Mais est-ce que tamit xalaatoo ne ñoom Ngaaka Blindé lu ñu def aussi nekkul woon problème majeur?
Dama ne man xam nga man li wax dama ko xam. Waxuma problème bu nit am. Dama ne problème rek bu nit am ci àddina te nekkoon nit ku baax, nekkoon xaritu artistes yi ak promoteurs yi ak ku mën a nekk, na nga ko bàyyi xel. Djidiack nit ku baax la. Nañu ñaan Yàlla ñi teggil ko lii, en même temps ñi ñaan président, ñaan ko àddina, ñu jàppale Djidiack mu génnaat nekk ci liggéeyam, ndax nit ku baax la. Dugguma ci, xuusuma ci problème comme ni ko waxee, parce que man du ma dugg ci yoon justice ak yooyu quoi, yaa ngi dégg. Waaye dama ni Djidiack nit ku baax la, xamul moo ko dara lu dul liggéey, ànd ak Viviane, liggéeyam rafet lool ak moom, yaa ngi dégg. Muy liggéey nag ak artistes yu bare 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 bare, accompagne yu bare bare bare, ñu bari ñu dugg Europe, Djidiack mu leen jàppale ci ay dossier ku nekk, yaa ngi dégg, Yàlla mooy nekk ci loolu, yaa ngi dégg. Leneen li man vraiment xaw ma ko ci moom, li ma xam ci moom nit ku baax la, di ñaan Yàlla artistes yi ni ñu mànkoo woon doon jàppale yeneen artistes yi ñu jàppoon ñu amoon problème, ñu tëj leen ci prison bi, dañ ko jàppale Djidiack, xam nga, di ci wax, di ñaan justice ñu jàppale ñu ci Djidiack, parce que nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la vraiment. Koo gis Djidiack mu ne la amul benn problème ci àdduna, ñëpp loolu la ñuy wax, dégg. Di ñaan loolu, dama koy wax artistes yi ñu bàyyi ci xel, di ci dox, di ci wax, c'est important, parce que des fois boo nekkee ci biir ci ngay xam des fois fu nit ñi toll ci yow.
Ci yow si, dëgg la.
Man xam naa Djidiack, sama xarit la gaa, mosuñu séq liggéey, mais nit ku baax la, séq ak nit liggéey àddina ñu bare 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 bare, surtout les artistes, aidé ñu bare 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 ci dooleem ak si xam-xamam. Dañ ko bàyyi xel. Dama ne woon naa am ut occasion wax ci loolu. Artiste bu mel ni man aussi, ma ñaan la nga wax ci, ñu ñaan État mu dimbali ñu, ñaan justice mu dimbali ñu. Djidiack génn, affaire yi oyof loolu ci moom, ndax man ñaan rek laa am, xaw ma lu problème demee, wax dëgg Yàlla dugguma ci loolu. Damaa ñaan Djidiack ñu libéré ko, defal ñu ko rek ndax Yàlla, ndax nit ku baax la.
Yàlla na Yàlla nangu sa ñaan. Mais daal doy na waar, doy na waar trop. Yow, ban conseil ngay jox sa mbokku artistes yi wala ñi nga xamante daal ñu ngi ci milieu bi di def façon liggéey yooyu, parce que c'est un peu louche?
Man xaw ma ko def liggéey boobu.
Non, ban conseil nga leen di jox?
Conseil, xanaa koy conseil dama ko gis mu def.
Mais non, mën nga lancer benn message que genre ñoom buñ ko déggee dinañ ci bàyyi xel.
Da nga ko fekkee fu ñu koy defee?
Man kay fekkee ma ko.
Kon kay amul.
Via réseaux sociaux yi rek laay gis si histoire yi di dem.
Musuma gis kuy trafiqué visa. Musuma ko.
Musoo ko gis.
Xaw ma yooyu sax.
Waaw, ba tey Yàlla yaa ngi daw de, xaw ma loo ciy daw nag, mais yaa ngi daw.
Xam nga man.
Am na looy daw de.
Xam nga.
Demba, maag yow ñooy waxtaan.
Xam nga police yaa fekkee la bëgg. Fekkeewu ma.
Ah. Wuy ma Demba, maag yow ñooy waxtaan de, am na loo ciy daw de.
Barki Seydina Mohamed, doxuma ci visa, doxuma ci passeport, doxuma ci lenn. Ndax xam naa ne man saa bu ma bëggee tukki, su ma ñaanee visa ñu may ma, falaa yem.
Kon leer leer.
Yóbbuwuma kenn.
Leer na naa ñi, leer na naa ñi. Waaw, ba tey Demba, ñu ngi ci seen émission ba tey. Nan nga gisee fan yi ray yi nga xamante ni dafa bëri ci Sénégal, ñu naan dëkku teraanga la, jigéen yi ñuy rey fii?
Dëkku teraanga di rey bokku ci.
Doy na waar.
Dëkku teraanga moom, Sénégal teraanga moom, rey bokku ci. Ay rendi moom. Man tabaski laa ko xam ak yooyu. Wax dëgg Yàlla. Vraiment na nga dem ba yàgg doo xam lan la dëkk bi.
Lan la dëkk, billaay, loolu de am na moom.
Mais nag bon, ñaan Yàlla. Parce que des fois yii yëpp ay affaire la yoo xam doo xam fan lay jóge, doo xam lan la.
Surtout.
Xëy na ki ko def sax bi mu koy def tey ko. Xëy na ki ñu ko def aussi mett na trop, xëy na xalaatul woon sax un jour viendra ni lay demee. Xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu, waaye ñu moytu. Ku merati, jéem a dal dal tuuti.
Dal tuuti, dëgg.
Li ñuy faral di wax ne bu sa xol tàngee wala nga nekkuloo, demal nga jàpp bu mu set, nga julli ñaari ràkk. Yàlla dina def sa xol bi tàng bi peut-être mën naa wàññeeku, même bu dañu carrément. Ndax loo gis ci àdduna rek te def cee baax ak dal.
Surtout.
C'est important.
Surtout.
Yàlla na jàmm yàgg, ñun xamuñu rey. Yooyu ay Somalia nga ko doon dégg, ay Somali, ay Burundi.
Oui, instant bi kay Somali sax ñoom ñoo ñu gën a nekk ci jàmm.
Mais da ngay dem ba léegi des fois yoo xamante ne xam nga, mais nag ñu sant Yàlla parce que Sénégal aussi vraiment wute na ak yeneen dëkk yu bari bari bari. Comme am nañu ay mag ñu baax ñu fi ñaan.
Dëgg la.
Donc dañu ñaan Yàlla ñaan yooyu gën ñoo topp, sàmm ñu.
Incha Allah.
Ñu ñu sabablu, moytu dugg ci ay ñombe. Parce que daal àdduna dafa doy waar. Te it ku bëgg vraiment Yàlla dimbal la ci li nga nekk, nga nekk ci jàmm, ngay sabablu. Yàlla dimbal la.
Surtout, surtout. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla jàppale ñun, nangu ñaan, ndax instant bi ñun ñëpp a tiit, surtout ñun jigéen. Dañu tiit, suñu fi dalul. Bu ñuy génn sax dañuy ragal. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm te dalal xel yi ba ku ci mer di nga mën maîtriser sa bopp. Waa Demba, fan yi dama dégg benn écho buy daw, nee nu Demba dafa nekk ci projet takk ñaareel.
Takk ñaareel?
Waaw. Ah, mi ngi ree, dëgg la kon.
Xanaa yow lay takk.
Mën na am de, mais neenu yaa ngi ci projet takk ñaareel.
Waay, waaye nag nekkaguma ci woon nag vraiment, xam nga, mais bu ko Yàlla dogaloon suba mu am. Wax naa ko partout, ay doomu jullit lañu. Du ma wax mukk jamais. Yàlla mën na koo dugal suba, mën na koo dugal at, mën na koo dugal.
Non, kon Demba, li ma wax am na, sa xel mu ngi si.
Non, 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 xam nga.
Instant bi moom dégg naa yaa ngi labat labat bu fort sax.
Sama xel bu ci nekkee it. Xam nga ragaluma takk loolu. Takk ñaareel. Waaye dafa fekk ne xëy na dangaa gis rek, dangaa dégg nii rek gis, xam nga ne gis des fois ngeen dégg dara gis te wóor na ma ni déggloo ko fenn nag maa bëgg a piéger.
Piégé wu ma la sax de, dama ko dégg de.
Waxuma loolu fenn ci télé mbaa wax ko ci rajo.
Waxoo ko de, mais est-ce que tamit xale bi nga nekkal nekkul dafa am kenn ku mu waxal écho bi di daw? Sénégal la ñu nekk de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar